Laay wax maanaam bala maa ñëw ci vidéo yi, ubbil téléspectateurs yi. Léegi nag gars yi, bala maa ñëw ci appartement yeeg wàllum kattante geeg yooyu, damay ñëw ci ñaar ñii. Ñii moom dan ma leen a yónnee. Ñii nee nañ ay Seex lan, Aadama lañu tudd ak Awa. Ñi ngi nii de. Tey laa seetaan seen vidéo but ma yónnee. Ma bëgg vidéo bii nag mu egg ci Aadama ak Awa. Lii may wax dama bëgg maanaam wax jii may wax jëmale ko ci Seex yi na egg ci ñoom ba ñu dégg ko. Waaw, mi ngi nii, tey leen ma ko yónnee. Dama seetaan seen vidéo ñu naan salaamaaleykum Sénégal, Wally Ballago Seck nañu dimbali ñu faj suñuy bët. Ma leen di laaj yéen, Wally lan la mën ci bët yu jël? Maanaam ay bët yu wëlbatiku lan la ci Wally mën? Du ngeen sant Yàlla? Yàlla bind leen, bind ñoo xam ne nii ay gumba lañu duñu gis, bind ay liir yoo xam ne dañoo judd rek gumba. Yéen Yàlla def ngeen di gis ba tal di challenge di fecc Momo Dieng, di fecc Wally Seck ak Sidi Diop ak Pape Diouf. Ñële mënuñoo gis, mënuñoo pàkkat ñi, nga naan nañ leen dimbali opéré leen seen bët yi. Bët yu jël Wally mënu ci dara. Sant leen Yàlla. Mënoon ngaa judd nekk lafañ, mënoon ngaa judd Yàlla muur bët yépp te kenn du ci mën dara, mais Yàlla daf la may muy xoole. Yéen nii ngeen rafetee sax, waaye di wër internet bi di jooy naan nan ñu dimbali ñu faj suñu bët yi, nit ñi dañu ma ne nga tëj say commentaire. Borom bët yu jël lu muy lire ci ay commentaire ba mu koy métti, say bët daa jël, jërul lire commentaire. Yow kay looy bët yu jël kay tal nga leneen, jërul liiri commentaire. Dama ne bët yu jël Wally Ballago Seck mënu ci dara. Gis naa seen message nag, bu ngeen bëggee ñu dimbali leen ci liggéey wala dara, c'est bon, mais ay bët yu jël lu ci Wally man? Wally du Yàlla, du yonent bi, Yàlla moo leen ko teg. Bu neexoon Yàlla mu def leen lafañ, bu neexoon Yàlla mu gumbaal leen, maanaam dootu leen gis. Yéen da ngeen a tane gumba yi. Gumba yaa ngi nii sonn bay bëgg a dee, gis mënuñu ko. Yéen ngeen di gis seen bés jël ngeen am lu ngeen di appliqué. Gëm leen Yàlla, ngeen doyloo Yàlla. Bët yu jël kenn mënu ci dara. Ñi fi jël bari nañ Sénégal, day jeex. Xoolal seex yi, bu leen ma yëngal waaye bu ma ñëwaatee ci yéen nag du baax. Ba pare yéen seen vidéo yi doon naa ko seetaan. Yéen ñaar neex ngeen a xàmmee, parce que kenn ki dafa am benn heure bu ngande fii ci dënn bi. Xaw ma mandarine la, xaw ma dañ koo toftal, xaw ma daa lakk ba mu nekkee xale. Yéen moom du ay Seex yu yomb a ràññee ngeen. Xaw ma ko ci Awa. Bu dee Awa am légit bii ngeen di gis, gis ngeen ko. Lii di mel ne fu picc yi puub kële, kon moom mooy Awa. Bu dee Adama moom lii Awa nga ne lii lañ leen di xàmmee léegi. Tupp tupp bii li ngeen war a opérer kay mooy lii ba ngeen maase nuyoo, mais du ay bët yu jël. Opération de dënn ngeen war a def, loolu d'accord naa. Maanaam seen lii taf lii mel ne garabu yët mu jéem a deñ. Boo defee nag ngeen nuroo lépp, ndax seen nuroo waay des na. Waaw, loolooy dëgg. Maanaam opération boobu ngeen war a def de dënn te bàyyi bët yu jël, Yàllaa koy joxe. Du dëgg? Waaw kay, bu ma leen déggaat nag, bu ma leen déggaat beneen ba ci togg bala maa ñëw ci appartement yi. Wally Ballago Seck day tëgg le 25 décembre fële ca Mbàkke. Mais affaire bi jur na coow, barki alxuraanu karim. Baay Faal yaa ngi takk ba dugar, nee na bépp xale boo xamante si nii génn na Touba dem baale ji Wally Ballago Seck fële ca Mbàkke, boo ñëwee doo duggaat Touba. Te Mbàkke bokkul ci Touba. Léegi sëñ bi, pour man buñ bëggee ñoom Baay Faal yi maanaam buñ bëggee maanaam régler Touba bi, xam nga buñ bëggee régler Touba boole ko ci Mbàkke, mais dañuy jël Mbàkke dugal ko ci Touba. Su ko defee Touba ak Mbàkke doon benn, wax ji jeex. Mais Touba ak Mbàkke bu nekkul benn day difficile, parce que lu bon Touba Mbàkke lañ koy defee. Il faut ngeen jaxase ñaari dëkk yi, maanaam il faut Mbàkke bokk ci Touba.
Léegi su ko defee nag coow li jeex. Mais boo yi ma gis kenn mënu leen a dem ci Wally Ballago Seck bi. Baye Fall yi tamit Touba moom d'accord naa, bu dee biir Touba moom dama leen di wax dëgg te Yàlla tax. Titre foncier Touba ci turu sëñ Muntaxa la nekk. Bu fekkee te yow sëñ bi day tere loo xamante ni yow àndoo ci, jëlal say bagage, c'est trop simple, nga dem dëkk Kébémer wala Ngaay wala Dakar. Xool leen ci seen morom yi. Njaay Loo bu dee pàkkat ñi day dem pàkkat ñi ñam ci xale yi ca Almadi, dugg ci Dakar jaxase ko fecc ba mu neex, ànd ak Pape Diouf way dellu Touba. Màggal bu demee mu sol garaam bu yaatu rafet lool, toog di jàng Jaalibatul Maraaxib. Faatu Njaay gis ngeen ko, seen nawle la. Bu bëggee moom it ñamante day dugg ci ñag yi dem Dakar toj ko. Bu jëree mu indi yaayam, ndax yaayam day namu sinap, yaayam da koy gàddu indi Dakar, gàddu maam bu sa indi comme ni ñuy def rek, ndax ñoom am na appartement Dakar. Yaayam boo ko gisee muy sinap ak xale yi du Touba, sol ab jiinam du Touba, Dakar lañ koy defee, sàjj fa lu rëy, toj Dakar, daaneel Dakar. Bu màggal gi ñëwee ñu dem teral gan yi, mber nañ leen, yor seen si kii kurus bu ndaw di mocc di jàng Jaalibatul Maraaxib. Nii la koy gars yi di dunde. Maanaam Touba ku mu arrangé wul ci li sëñ bi wax, maanaam sëñ bi li mu digle Touba ku mu neexul da ngay génn Touba nga dem dëkk feneen, am nga ci droit. Mais Baye Fall ñoom seen liggéey la ñuy def ci biir Touba. Mais nag li ma jaaxal ci affaire bi mooy Mbàkke daa bokkul ci Touba. Léegi nag xaw ma Baye Fall yi lan moo leen xiir ban na ñoom dañuy mujj jël Mbàkke boole ko ci Touba. Non non, ànd ñu bokkuñu, ñaari différent la. Comme que Mbàkke bokkugul ci Touba nag, mais may leen booy yi nag ñu dem ci Wally Ballago Seck bi, pàkkar ñi nag jàkkaarloog Faramareen bi mu woye leen, y a rien de mal. Bis bu Mbàkke bokkee ci Touba, parce que nag dégg naa Touba titre foncier Serigne Mountakha la, état moo ko moom. Daa am ay chrétien, am ay jullit yu dëkk biir Mbàkke, mais Touba titre foncier Serigne Mountakha la. Mais Baye Fall yi moom nee nañ ku dem, maanaam boo jógee Touba, yow dëkk Touba, dem ca Wally Ballago Seck ba Mbàkke, bari nan morom de. Da influenceur yi du dugg si bari na de. Xanaa ñoom Mbàkke la ñuy des weer wi. Njaay Loo nooy def ba dugg? Moo tax Njaay Loo kenn du ko rey. Bu naree noos moom day jël kaar bi wala mu taal otoom dem biir Dakar noos fa. Mayaa kama sax fi mu toll nii léegi boole ko na ko ci boor Dakar yi. Mayaa léegi dëkk ba mu dëkk jaaxaan faa xëy séeréer layum ba mu woyee xolal jomay jomay foo refoo layam ngee changement u mbugg la mujj moom mbugg waale Dakar mbuboo ko la muy dem seen dëkk bariwul de. Njaay Loo ku mu xamanteel des nga Dakar, Yàlla moo ko may loo xamante si nii Touba Touba yëpp fi mu toll ci moom la ñu roy. Vrai guerrier la quoi, barke Serigne Babacar Sy. Man Njaay Loo dama koo naw bëgg ko, xam nga lu tax? Parce que waa Touba yi dañ maa yàgg a kalaameeg Njaay Loo, ku ne live na wax ci moom, booy bi nangam góor jigéen la, booy bi yàq na xale yi Touba yi, kii du Serigne Touba, gëmul Serigne Touba, jàngkatu xasit la woon. Njaay Loo dëggal boppam rek, faalewu leen, nekk ci lim nekk ba tey. Njaay Loo nekk ci lim ne nii ba li mu nekk nii mu réussir ko, maanaam man cee am public am, man cee am ay nitam. Ña doon wax Njaay Loo nag fi mu toll nii sonn nan, moom kay noppi rek leen mën, ndax Njaay Loo leen gën a dëgër bopp. Njaay Loo mënoo koo dem Almadi, Almadi daa neex yow. Njaay Loo mu wàcce Dakar rek lal benn toq jin jàkkaarloog influenceur yi ba wengal tuñ yi. Non, Njaay Loo dem Touba moom wax dëgg Yàlla jox leen ko fa 10%, 90% yi ngeen doon ko Dakar, bàyyi na foofu. Maanaam Njaay Loo li ñuy def ci Njaay Loo luñ ko gisee lu bon amul Touba. Lëxa ngi nii gis day bàkkat ñi ay vidéo am, def ay vidéo moom fecc, bu demee Touba sol grand mbubu. Affaire bi noonu la. Touba moom lu ñu fay tere kenn du ko fa def, mais Dakar dafa yaatu, kenn dëkkul Dakar. Moo tax gis ngeen bu tabaski jotee wéet Dakar da ngay romb benn oto dina la piim, kenn du la faale, ñëppay ñibbi. Dakar booy boo ci génnee kaw kaw yi mu jeex de, kenn dëkku fa, kenn kenn, ñëppay ñibbi. Non, man naa am sëñ bi ko yëgagul, sëñ bi du yëg lépp quoi. Xam nga Baay Faal yi dañuy dem tukki nopp yi rek, xam nga sëñ bi moom du yëg yëpp, mënut a yëg yëpp, mais bu ko doon yëg moom Xam naa tamit kilifa yooyu dana leen kii jabaru kii ji, jabaru Serigne Akassa Samb ji, te du moom lay gis ci TikTok bi muy sinap. Borom àdduna jeex na, ba neex ba dem na. Gis naa ko ak vidéo jabaru Akassa ji. Kooku noonu la mel wala day xeesal? Akassa moom ndax xam nga day sama xarit, moo tax lu bari mënuma koo wax. Mais mère bi de, ah, bëgg na àdduna de. Man damaa gis vidéo bi rek sama xel dem ci woyum Akassa ma: àdduna jeex na, ba naax ba way na, dadu ko jot na, ana way na, àdduna jeex na. Ma xoolaat sinap bi, ma ne ah, àdduna kay day doog a commencé, mun ta jeexee nii. Bu leen ma reetaan loo waay. Ma ne ko bu leen ma reetaan loo. Kenn xamul lii la rek. Sa tat tat tat, man daal lii. Non non, wóor na Alxuraan gën. Non, Akassa sama xarit bi, saa waaye la de, aka baax. Ma ne ko nit ku baax la. Léegi nag, non, mais mère bi, mami, merci beaucoup. Mais mère bi bëgg na àdduna, barki Alxuraan karim. Sa tat tat tat, man sinap bi billaahi dañ ma ko yónnee. Xam nga lu bari dañ ma ko yónnee. Ñu ne ma waaye xanaa gisoo sa soxna xarit bi sëñ Akassa? Ma ne ko kii laa ma bës, ma gis mu teg kii bi ànd ak Akassa naan nii. Xam ma nag lu mu tegoon nag ban son. Ma ne ko ah, bu ma gisee sinap bi de, sama xel mi ci àdduna jeex naa la njëkk a dem. Ah waaw. Ma ne ko ah, àdduna nag moom jeexagul, day doog a commencé. Àdduna mënut a jeexee nii, na dem ba ci kanam. Léegi nag gars yi, dañuy ñëw. Mais ñii tamit, ñoom Ndey Njaay tamit, gars yi, gars yi, gars yi, Ndey Njaay Banaya ak Awa, nañ leen ñaanal liberté provisoire, parce que tamit président ba mu leen keppee ba tey, ah, lëmbalkat yi moom ñeneen ay yéeg, mais gëj nañoo lëmbal. Ay xale la nag, dañuy juum. Léegi nag dañuy ñaan Wally Ballago Seck. Man bu ma paree nii dinaa ko vocal. Dama ne woon sax dama koy woo, parce que Serigne Babacar Sy. Démb dama seetaan concert bi, borom taat yu day dugg ci muy Ndey Yirim. Ma dégg Wally naan ko xale bi dafa bari caaj. Ma ne ko ah, xale yi namm nanu Awa ak Banaya. Ma ne woon bu ma paree dinaa woo Wally wala ma vocal ko, te billaahi wallaahi wa taalaahi su ma paree nii dama koy vocal ne ko dimbalil xale yi nga may leen liberté provisoire. Téye bi metti na, xam naa dañoo juum nag def erreur, mais baal leen sax njaboot lan, ndax fii ku nekkay def erreur. Man mii def naa erreur, nga jéggal ma. Pawlish Mbaye def na erreur, nga jéggal ko. Amady Badiane def na erreur, nga jéggal ko. Youssou def na erreur, nga jéggal ko. Ñun ñëpp def nañ erreur, nga baal ñu, boole waat ñu ci ay njaboot. Baal leen ñoom it, baal leen. Àdduna mul solo maar, dimbali leen rek, saraxal xale yi ngir Yàlla ak yonent bi, nga bàyyi leen ñu ñëwaat nekk ci seen liggéey. Ay jigéen lañu, dimbali leen rek. Danoo def erreur, danoo juum, danoo juum, danoo def erreur. Parce que tamit duñu ànd ak kilifa gu mel na yow di dugg ci ay détails, di def loo xam ne nii waruñu ko woon a def. Naqari na ma, metti na ma, billaahi. Mais ba tey waxuma ci lu ñaaw, damay nekk di rafetal rek, ndax looloo ma war jamono jii. Waaw, ndax même bu ma ci doon wax lu ñaaw, ñii duñu doy. Mais damaa jàpp point bu rafet yi rek ma téye ko fa. Waxuma ci benn yoon lu ñaaw, lu rafet rek laa ciy wax. Waaw, léegi ma lay ñaan maar nga jéggal leen. Tey jii Cees googu yaa ngi koy toj. Boo leen mënee woo sax ne leen ñu préparé seeni nocci, lu mu tar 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 tar, ndax fecckat becco bi du ko sori, ñu këf ko ñëw Cees. Bu ma nee ne bu ma doon ne tamit jéggal leen ba foog bii di ñëw wala almadi bi ñu toj ko. Maar baaral xale yi, baaral xale yi, dimbali ma ci rek, man mii sa waay di sa xarit, sarax ma ci loolu. Waaw, lu ma la mas a ñaan nag def nga ko.
Lu ma la mas a ñaan def nga ko. Waaw, li ma lay ñaanaat lii la, mooy ñaar ñii, Ndey Njaay ak Awa, jéggal leen ñu ñëwaat nekkaat ci seen liggéey. Jéggal leen rek, jéggal leen ñu ñëwaat. Xale yi danoo juum, danoo def erreur, erreur lañ def, danoo juum. Mais comme que ñun ñii ñëpp def nañ erreur, nga baal ñu, war nga mën a baal ñii, dimbali leen rek. Waaw, ñun ñii ñëpp tooñ nañ la, def ay erreur yu mag, muy man di Pawlish Mbaye di Badiane di keneen ak keneen, ñun ñëpp nga boole ñu jéggal, boole ñun waxtaan ak ñun, njaboote ñu, téye ñu, boole ci xale yi rek, maan boole ci xale yi, jéggal leen rek. Man moom damay ñaana naa la te liberté provisoire, waaye sëñ Bada Kéemaan sama waa ji yàgg na ci kaso bi sa tët Bada. Waaye Bada, xam nga lan moo tax mënuma koo ñaanal liberté provisoire? Bada Kéemaan, xam ngeen lan moo tax mënuma koo ñaanal liberté provisoire? Parce que Bada dafa fee tooñoon. Bada daan jàpp sama yaay Selbe, lu ne mu wax ko ko. Bada sama yaay Selbe da koo yaboon, lu ne mu wax ko ko. Moo tax mënuma ko ñaanal liberté, ndax rakki mii sama waay la. Esa yi rakki jamono ja ba muy tàng, su ma ko ñaan mu bàyyi, mais ins bi c'est trop tard. Te Bada dafa tooñ yeneen i nit yu fa nekk. Waaw, fi mu toll nii bu génnee ca kaso ba moom xam naa dina tal leneen. Yàgg na fa de sëñ Bada Kéemaan, marabout du peuple. Tey dem yooyu ñoo nekk peuple am. Ma ne ko yooyu dee ko wër ca Sambour 40 xaw ma 25, muy wokkatoog ñoom. Nii la rek. Bis bii xamoon naa ne dig ko am. Bis bii non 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 non, waru la woon a jomm. Ñu bari nag ñu ma yéene lu bon, ñu ci mel ne kaso, yu ci mel ne dee, yu ci mel ne xanaa yow, ñu ci bari ci internet bi seetluwu leen, ñu may yéene yépp ci ñoom lay ñëw. Da ngay jékki-jékki mu dal leen. Malick gis nga ko, heure bii daaw la fi génne woon sama vidéo, montel ma ko ne damay laalanteeg ab tubaab. Yéen ñëpp ngeen teg ci seen bët. Ah, waxal ma lu ñaaw ne dañ ko war a jàpp, dañ ko war a arrêté, Adama nangam ak nangam, Sénégal yi jàpp ci moom, mu mujjee ci ay jooy. Laa ne ko woon Malick, barki Serigne Babacar Sy, doomu séeréer nga laal sa àdduna, da ngay gis lu bari te gis nga ko ci kaso bi la mujje. Waaw, dafa dem dóor benn gel, gel bi plainte ko, ñu jàpp ko, gel bi baal na ko de, mais mënuñu koo bàyyi ndax leneen ko ci fekk. Man mii personnellement woote naa ca kaso bu mu nekk, joxe Malick turam, joxe plainte bi ma defoon Allemagne, ne ko lii la ma defal, envoyé leen ay preuve. Gel bi ba mu ko baalee ak a yàgg, mais ba tey Malick mënut a génn, ak a faa yàgg ci kaso bi, Malick Gambien bi. Waaw, àdduna maanaam amul solo. Fii bul di def loo xamante si nii, maanaam looy yéene nit na fekk mu nekk ci yow. Man bu ma nit di ñaanal deew ak yooyu damay ree rek. Adama deewagul de. Bu ma doon dee, dee naa 2019 ba tey. 2019 ba tey ku ne mi ngi jëm ci man. Wàllu yoog xubdu samaan ak sëriñoo kii yeeg moo gét ñaata sëriñ la dem pour ma dee. Bari na. Awa Balde moo daan sama xarit bii léegi, moo daan jëlee sungus sa di ko suul. Waaw waaw, barke Sëriñ Babacar Sy, man damaa am ay maam yoo xam ne seetu lan may tegal. Loo ma def ci àdduna bi caméra lay doon, amul tudd tur. Da ngeen maa xamul rek, damaa garaaw de. Sëriñ Babacar nag laa waat, billaahi mosu leen a gis lu mel noonu. Maanaam ñu tegal la seetu, nit ki di génn ci seetu bi. Xanaa seen xam-xam toll na fu ne, mais loolu mosu leen koo gis. Da ngeen a xamul aadama rek, da ngeen a dof. Xamu leen ma de. Waaw waaw, xamu leen ma. Dama ne da ngeen ma fi bàyyi de. Bu soobee Yàlla da ngeen ma bàyyi ci dëkk bi. Man képp ku may liggéey, demal ngal joxe sama tur Adama Dieng, doomu Selbe Seen, mu seetal la kan mooy Adama ba pare ak lan moo nekk ci moom bala nga maa liggéey, parce que li lay dal après day garaaw lool. Soo laajee sëriñ bi dana la déedéet, bul dugg ci kooku, bul laal, bul jege. Waaw, man Adama Dieng laa sant, Selbey sama yaay. Waaw waaw, man Adama, man duma def nit lu bon nag. Duma liggéey nit. Man duma liggéey nit, mais ku ma liggéey doxaan sa ndey.
Ku mu mën a doon, ku ma liggéey, sëriñ bu mën a doon, taj sa cottu ndey. Man maa la ko wax, mais du ma def lit parce que man li nu ma sant mooy bul dem ci sëriñ di liggéey nit. Sa rawaan buggul loolu. Man maanaam sama rawaan buggul may liggéey nit, loolu lay tere. Mais ku ma def lu bon man dina ñëw ci yow. Du ma liggéey kenn, du ma yóbbu ci nit sëriñ, du ma ñaanantu, sama yoon newu ci kenn. Waaw, sama yoon newu ci kenn. Musuma dem ci sëriñ. Waaw, musuma liggéey, musuma def dara. Waaw, mais du ay nitu kese de. Li tax Yàlla taaj ma fi ba tey may doxal téye game bi 2019, lu ne jot fee jaar, lu ne xew fi, ku ne wax ci man, gémmiñ samp ma, lu ne mu wax, bët yi, coow li, internet bi toj, aadama guddi, aadama ngoon. Ma génn ne leen lu aadama ji gën a jolli ma jël, looloo may dundal. Su ma demee ba coowatun ma damay fay, bu boobaa maa ngi ñëw ci diggante dee, mais tant que tur baa ngi dem rek damay dund. Waaw, nag wax ji continuer. Du dëgg. Waaw, léegi nag damay ñëw ci li nga xam ne nii moo xew Ngor Almadi. Maanaam benn waay buy luye appartement, Diallo, moo jël benn caméra de surveillance monté ko ci biir néeg bi. Caméra bi filmé na lu mat 100 vidéo ci ñuy kattante. Ñii am nañ jëkkër, am na sax ñu ci nekk ñoo xam ne am nañ jëkkër, waaye dañoo am keneen ku leen iri di kattante. Am na ay kilifa yoo xam ne nguuru Macky Sall lan fa nekkoon di jël ay influenceur di leen fa kat. Foofu ñëpp a fa jaar. Maanaam li nga xamante si nii moom moo xew dafa doy waar. Maanaam ku nekk ci ñun ñu ci bari mën nañoo xaar seen vidéo. Vidéo yi nag am na ñu naan noonoo jotul fuité, mais man ci information yi ma jot am na ay vidéo yuy génn te am na ay influenceurs yu ci bokk nekk ci TikTok bi di ñu bëgg a rey. Nu ma tudd kuntur nag. Waaw, ci digg bi laa naroon a jaar sax, mais dama ne kooku nan ñamalaate tuuti rek pour bu génnee ñu xam ne Adamo kat toogoon na ci laay fam te waxoon na ko ba mu leer. Mais du ñàkk dessus demee wala après demee rimeeru katt gi ni dana gën a jóg. Lii lancement la, jógagul de. Coow li bu jógee ngeen bàyyi àdduna yéen. Rimeeru katt gi bu jógee ngeen bàyyi àdduna, day commencé nii daa door. Suba gannaaw suba lay réew mi di toj, comme ni ma leen ko waxoon ca yële. Dama ne leen ay influenceur, ay tiktokers yu mag yu ñëpp ràññee nekk ci réew mi, ña nga ca vidéo yooyu nga xam ne moom la Diallo daa di filmer ñuy kattante ak ay nit. Waaw, maa leen ko wax kay, wax naa leen xale yi liggéeyoon fii laa leen ko waxoon, ngeen weddi ko. Lan la ni liggéeyee? Dañuy dem di leen kat, di leen jox xaalis, di leen jëndal ay oto, di leen yóbbu ci ay appartement. Waxoon naa leen ko, bàyyi leen Adamo lépp lu mu leen wax ci réew mi ngeen téye ko lu bon ak soxor ak iñaan. Man lépp lu may wax dama ko maîtriser. Chaque jour ma jox leen leçon, mais du ngeen dégg. Chaque jour ma ne leen àdduna nii la, àdduna naa la. Tey nag bu vidéo yi génnee moom ñu bari dana ne nii sàppoo Adamo. Waaw, kattante gi ku yebu tiit. Am na benn gel bu ma daan ma tontu Adamo yaa ngi si jàmm, ma ne ko waaw, mu ne ma Vidéo yi sans yi may dégg gars yi di wax le motif yi moom fan la ci Almadi, ban côté? Ma ne ko yow boo ci bokk looy laaj ban côté la? Bari na ñu koy laaj de. Yow bokkoo ci katt gi, looy laajte ban côté la? Yow koy toogal la, jërul tiit. Ab tiktokers la de, ban côté la ci Almadi la ma doon laaj. Jërul laajte, yéen toog leen rek, bu leen laajte ban côté la. Bokkoo ci kay, woote yu bari dalay sonal rek. Xaaral sa bopp rek yow sa tur. Waaw, ku ci bokkul jërul laajte. Ñu bari ñu ngi laajte fan la def. Fi mu toll nii jamono ji benn gel du nelaw. Waaw, ña fa jotoon na dem tamit appartement yi sax duñu nelaw, ndax ku ne ngi laaj fan la, fan la ci Almadi, fu mu nekkee. Jërul laaj, mbokkoo ci kay, jërul lijjanti, mu lijjanti loolu. Boo tëddee nelawal. Mais gis ngeen gars yi, semaine bii Sénégal dina toj de. Dama ne la Sénégal semaine bii dina toj. Am na benn journaliste bu mag buy liggéeyee TFM, mi ngi ci biir. Duma tudd turu kenn nag. Waaw, maa leen ko wax man Adamo. Mi ngi ci biir. Tapote leen écran bi. Tudd ma turu kenn, kum neex mën ngaa tudd nit nag. Am na tiktokers bu nekk ci TikTok bi siiw lool. Waaw, siiw lool. Fu ne lay dem nag, fu ne lay dem. Boo ko déggee du Europe kese, ma nga ca biir. Pour mu gàtt ci yéen, 100 vidéo yi, 10 vidéo mi ngi circulé ci dëkk bi yoo xam ne nii yéen jotagu leen ko. 10. Te dégg naa nag am na ki ma jot sànq nee na ma am na 15, mais 10 mi ngi jot a daw ci ñu ñu xàmmee ràññee leen. Mais police dañuy wax ne vidéo amul, waa ji loolu la leen gëmloo. Am na ñu jot a génn, ndax waa ji vidéo yi ban ko laajee dana da ci doon ballu, déedéet, da ko doon jaay. Maanaam waa ji vidéo yi da ko daan jël di ko balancé, su ko balancé wee mu àgg ci kocc, su yeggee ci kocc, kocc doxaan ndeyam ci site bi. Te man ku ne xam na ne man ak moom sunu rapport moom duma moom du man, mais lu mën a xew dinaa ko xam, ndax moom wax dëgg Yàlla, Yàlla mooy def ay nit ñu nekk ay gaayen. Duma vocal, duma ko vocal, duma ko woo ba mu jël, mais dina ma écrire. Képp koo xamante si nii moom daan nga dem ci appartement yooyu, bu yeboo ngay xalaat naan yaa xayti yaa xayti mu laay naa di ñaan Yàlla bu sa vidéo génn wala doo ca bokk. Duma tudd kunturu kenn nag, ndax man li ma ci xam dafa bëri. Mais bu ma njëkkee wax rek dana ne Adama daa bon, Adama daa soxor, yàq na deru nit, am na lu mu wax. Xam naa sama bopp, xam ni ma mel ci Sénégalais yi, du ma fen nag. Lépp lu ma leen junj rek dëgg la. Nee naa leen Adama man mën naa nettali lool, mën a du lool, lu ma yëg mu siiw, mais fen du ma ko def. Kooku moom mën naa ko waat ci kaamil, du ma fen. Waaw, lu ma yëg mu siiw nag, nettali moom maa ci teg tànk. Waaw.
Maanaam benn affaire dafa am. Yéen daal dee leen natt Kocc rek, su ngeen gisee mu publier vidéo bu bees rek, ngeen dem xool kanam ko bu baax, ngeen ñëwaat. Du man nag publier wu ma, sama yónniwul ci site, mais man dama leen wax information rek. Sama yónniwul ci site, publier wu ma kenn, wax dëgg Yàlla njëruma site, bàyyi naa yooyu, nekkatuma ci yooyu. Ma ne préparé leen ngeen takku. Waxuma la Baltazar de, mii lii di ñëw bu génnee baltisme mooy am Sénégal. Ñii ñoo raw Baltazar. Dama ne am na ñuy woote naan ay borom xam-xam lañ ci dëkk bi, ku ñëw ñu seetal la, yor nañu xaalis, mën nañoo gis, Yàlla may na leen. Ña nga ca vidéo ya. 10 vidéo moo fuité laa leen wax, am na ñu ne 15, mais 10 moom man leer na ma. 10 man moom 10 leer na ma. Waaw, am na ñu ne 15 nag. Te man ñi may informé duñu waxantu, ndax man lépp lu jëm wàllum kattante ak laalanteeg ñamanteeg marante ba jokkooy duma ci juum. Lu ma ciy wax dafa am fu muy jóge mu leer. Waaw, ay indice rek laa leen jox, tuddaguma kenn. Yéen daal di leen suivre rek, ma ne ko dee leen suivre rek di seetaan.